A baax, incha Allah fii ak samedi bii di ñëw danañ leen andil vidéo boo xamante ne bu leer naññ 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 la. Bu ko defee, bu ñu leen ko envoyé wala bu ñu ko tegee ci direct bi, di ngeen comprendre naka ngeen def pour inscrire, waaye di ngeen comprendre aussi naka ngeen def pour di envoyé seen xaalis di ko jaarale ci Taptap Send. Kontaan naa ci yow bu baax a baax, Amady.
Waaw, ñu ngi kontaan, jërë ngeen jëf si invitation bi.
Yow koy sa mbër, Amady?
Ah, ñun Guédiawaye lañ dëkk nag.
Ah.
Waa Guédiawaye leen.
Sa Thiès.
Waaw, ah, ñu ngi si Sa Thiès.
Ak Lac de Guiers.
Mais maa ngi nuyu mbër bu baax.
Ñang Baalo.
Waaw, moom borom baax la quoi, mos naa ñëw sama koñ Guédiawaye cité ba.
Waaw, soriwul foofu.
Waaw, nit ko oyof la quoi.
Waaw.
Ma koy seedal.
Ak bëgg xeex nag, ni nga koy gis nii. Ak bëgg xeex. Ah, gisoo ko mbaam ak Double Moteur sax day war a daan sax di xeex. Jekku na fi mbër sax, mbër war ko mën a daan, jël loxo bi teg ko fi. Kenn day waar kii. Waaw, mais borom baax la, mais kontaan naa ci yow baax a baax, Amady.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Beneen point bi, ban point la woon, Ndeye Comba? Colonel moo ko noté woon ne ah.
Claude.
Claude, waaw, école bi tuddul colonel, école seen école bi.
Cathédrale.
Cathédrale.
Naan Claudel.
Cathédrale ngeen doon jàng.
Université foofu la jigéen ñi nekk.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg, jërëjëf. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, loolu am na solo. Fi may jeexalee pour ñu song suñu adversaire bi.
Adversaire ba.
Prince.
Ah, ok.
Quel adversaire pour Prince? Keroog bu mu daanee ci plateau bi nag, man wax naa li nga xamante ne moom mooy sama xalaat, mais gis nañu aussi ñeneen ñu ngi wax seen xalaat. Wuute marché, wuute gis-gis nag mooy waral marchandise di jar. Yow, pour yow, quel adversaire pour Prince?
Prince, 3 ans la def ci làmb quoi.
Pour Waaw.
3 ans la def. 2022 la commencé, su ma juumul. Waaye jarul muy daw ba yaa xam te.
Am nañu proposé combat royal Prince.
Non, non, non.
Tafa Gueye démb seetaan naa ko, mais wax na ni lu war a mën a nekk la.
Non, teel na. Non, teel na, teel na. Moom suñu père, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mais wax dëgg neex Yàlla, pour man sax fu mu toll nii warul bëri VIP quoi. Prince dafa bëri ay lacunes. Non, Prince dafa bëri lacune.
Ci bëri wala ci xeex bi?
Non, Prince day daan ci xeex bi, day am ay lacunes. C'est que fu mu toll nii, lan moo tax mënuñu ko gis? Ndam yi muy am ak taille bu mu am. Looloo koy sauvé.
C'est vrai.
Mais si nga combat bi nii, su daan woon ci li ñuy gis faa yu bëri.
Waaw.
Mais est-ce que
Combat bi daan na ko, mais def na ci ay erreur.
Yu dul jeex.
Ok, waaw.
Mais def na erreur.
Mais Mor Kang moom war na mën a xàcc xaañ ko noonu suma waa ji.
Dal na coup bi dal la.
Mais coup boobu su la yeneen mbër mën na kaw.
Moo la xoolu rek.
Ah, mais kon kooku buñ ko soroxe soroxe quoi, pour man nañ ko def piano piano. Mu jaar ci yoon dëggal nag, maanaam yoonam mënta bokk ak ñeneen mbëri. Ak fala budd. Waaw, mais man su may dégg ay Prince Lac de Guiers ak yooyu, man nag tëgguma tëggaanuma, comme lu may wax tout le temps, promoteur yi ñooy xool leen neex. Mais man su ma analyse bopp mooy na dem defaraat ay faayam. Defaraat yaram bi, di jël escalier. Instant yi nii war na mën a dugg ci antichambre VIP, war a mën a bëre foofu. Mais man moom waxuma sax ay combat royal, waaye pour man sax ay ñoom Lac de Guiers rek yooyu sax du xaw a teel. Su ko amee nag moom, c'est sa chance. Mais na dem defar ay faayam. Parce que xam nga soo amee ndam, kenn du gis say def say faay.
Dëgg la.
Loolu mooy problème mu làmb quoi.
Dëgg la.
Soo amee ndam nii.
Mais pour yow, ñen ñooy ay adversaire?
Adversaire yi bëri na. Zarko su mënee jël combat la. Niveau boobu noonu.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye adversaire la. Ama Neex Talfa ku fa daan adversaire la.
Prince Mbaye Guy gi.
Prince Mbaye Guy gi taay bi moom a xaw a jaaxal ma.
Non, Prince moom bu koy xaaree ci taay moom du am adversaire moom. Bu dee ci taay doo.
Waaw, mais Mbaye
Prince ñang baalo bi toog.
Ñang baalu mi. Ah. Waaw, mi ngi
ñang baalo dawru xare de. Wala di nga ci ñëw ak moom après.
Waaw, daañu si ñëw ak moom.
Waaw.
Laaj ko.
Ah, mais man daal, man dama jàpp ne en fait gis nga, xam nga catégorisation amul ci taille. Mais ci xelu amateur yi dafa am. Xam nga yaa ngi su may waxee. C'est dafa am yoo nga xamante ni du texte. Waaye xel la. Maanaam dafa mel ni par exemple tey du ñu ay xaafis. Waaye par exemple takk sa jarbaat. Xamul terewuñu ko. Mais doo ko def.
Ça dépend sax ci jarbaat bi nga kii nu mu nekk sa jarbaat.
Voilà, mais ça dafa nekk loo nga xamante ni kii par exemple sa frère bàyyi jabaram takk ko, am na ay aara yu koy def nag.
Ah, ok.
Dafa nekk ay affaire yoo nga xamante ne.
Waaw, ah, ok.
Yaa ngi su ma waxee.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Foofu laa waxee un tout petit peu. C'est-à-dire Man xam nga.
Déet. Yema ci lakk nii rek.
Maanaam mbooloom.
Waaw.
May na ko mu bëri ku ne.
Waaw.
Waaye damay bañ ñu accélérer carrière am.
Waaw.
Ku def 3 ans ci làmb, dese ne la minimum 20 ans de carrière su ko neexee. Te fi ñu koy bëgg dugal, ah, gars yooyu duñu ay ñeexu nena. Attention, ay Lac de Guiers yi ñu koy bëgg jox ay affaire yu demee noonu. Waaw, man moom wax dëgg na Yàlla, pour man ay Moussa Ndoye niveau boobu noonu war na mën a bëre ak ñoom en attendant mu dugg VIP.
Ndeye Coumba.
Ok, lamb nag moo neexut a waxee des fois, surtout nag mbër bi nga xam ni dafa am dayoo comme dayoo Prince. Ay supporters am dañuy xër si moom. Ba soo waxee sax dañuy defe ne na nga ko soxoree. Mais Prince, dama jàpp ne c'est vrai, wax naa ko fi keroog si émission Iba Kane, plateau Iba Kane, Prince gagné na, mais am na ay lacunes. Lacunes yooyu nag, peut-être xëy na taille bi la, donc il faut mu dem defaraat ko. Par rapport automatisme bi, parce que ñool des fois ñool, maanaam sa taille des fois mën na nekk des fois sa handicap, mu nekk avantage par rapport ak adversaire yi nga xam moom mooy am. Mais daal bu moom bu mu sacrifier carrière am, parce que il a beaucoup de chemin. Des na ko, macha Allah, lu bëree bëree bëre si làmb ji, te mun na am lu nekk si làmb ji. Néewul nag Lac de Guiers du adversaire am, mais dafa teel si moom. Donc damay bañ mu def comme doomu boy Kéré bi, Diène Kéré, maanaam di la wutal adversaire yoo nga xam ni après day yàq sa carrière. Donc après, à la fin, da ngay dem ba delluwaat encore ginnaaw. Say morom dañ lay bañ parce que da ngay teg la ay défaite. Donc noo xoolaat carrière am, waxtaan ak staffam, nu bañ ko anti nu mu tuddati sax, nu bañ ko brûler les étapes. Il faut qu'il évite de brûler les étapes, maanaam mu def étape par étape, piano piano, parce que am na ñu war a bëreel. Ay moromam ni ngi fi. Lac de Guiers, comme li lu mu wax, seen porte ouverte, parce que ku dem ba laaj Liss Ndiago, xale yi ñëw yëpp dañuy defe ne war nañu mën bëre ak yow.
Mais est-ce que Lac de Guiers aussi war nañ fi toog rek ñu booy bu daan am mbooloo rek ñu ne nañ ko jox Lac de Guiers?
Non, booy yi nooy laaj Lac de Guiers, parce que Lac de Guiers mu ubbil buntu Liss Ndiago.
Mais Lac de Guiers aussi, ndey kuma fi mu jógee tamit, vraiment Lac de Guiers mérité na bëre combat bu mag quoi, même bu amul supporter lu ay parce que yooyu rek lañ koy waxal.
Lac de Guiers Gris Bordeaux mi ngi fi. Pourquoi pas Lac de Guiers Tapha Tine mi ngi fi su paree si ay combat.
Lac de Guiers ci ay victoire la jógee de, ndey kumba. Bu ay ñaa la daan.
Non, su ay victoire la jógee, mais maanaam Am nañu ay combat.
Eumeu Sène la daan. Siteu la daan. Ada Fass la daan.
Waaw, mais ñi mu waroon bëri ñëpp am nañu ay combat. Léegi nag nooy def? Il faut mu toog xaar wala boog mu wàcc bëri xale yi. Mais wàcc bëri xale yooyu noonu ak yan xale? Man je dis pas que Prince waru bëri ak Lac de Guiers, mais dafa teel si moom. Parce que tey jii, imagine tey jii, ñaan na ko Yàlla, Lac de Guiers su ko daanee, nu muy def? Day am benn cassure, parce que mi ngi si mouvance victoire. Donc bu mu ko yàq, na def étape par étape, bëree ay morom, parce que ñi mu bëre war a bëreel bëri na. Comme lu Dave wax, 3 at kese la def si làmb ji. Pourquoi mu bëgg yóotu loo xam ni dafa teel? Ñu bëri ni ngi fi. Caatu Daaw dafa war na mu bëre ak moom, Moussa Ndoye war na mu bëre ak moom. Même ga mbër bu nekk Yoof.
Caatu Yoof.
Caatu Yoof war na mun bëre, non, maanaam ay moromam bëri na fi.
Caatu Yoof
war na mën a bëre ba ñett ba ñeent avant muy yëg. Mais nag ay supporters duñu gis loolu. Dañuy gis ne que mi ngi bëre, mi ngi daan, macha Allah, bëri na mbooloo. Donc pour moom dafa war a yëg si kaw, mais des fois di nga yóotu si kaw loo xam ni après day lakk nga wàccaat. Te boobu baaxul si sportif.
Am na solo, Claudel. Claude.
Ay waay.
Yaa ngi bàyyi sama tur yooyu yàq waay.
Claude, Claude nga tudd dëggantaan.
Claude laa tudd.
Ok.
Claude.
Xam nga Claude Leroy.
Briand.
Coach bi.
Briand, c'est un ancien basketteur décédé.
Coach fan?
Claude, dama la jox ay exemple quoi, Claude Leroy. Te mu doon te mu nekkoon coach ci football.
Claude Leroy. Non.
Congo.
Non, il n'est pas décédé.
Congo.
Non.
Claude Leroy.
Nekkoon coach parce que nekkatul coach.
Ah ok, parce que maintenant il est chroniqueur.
dafa retraité. Voilà.
Ci Canal
Non, xam naa il est pas décédé, xam naa.
Xaw ma ko.
Dama foog ne dafa
Xaw ma ko de.
Nekkoon coach.
Yow xamoo.
Ko xaw ma ko.
Affaire football xamoo sax.
Exemple laa ko doon jox rek.
Voilà, Claude Briand aussi laaj naa ko benn jour. C'est un basketteur, mais basketteur bu décédé hélicoptère ak famille am. Non, ak doomam bu jigéen. Donc dafa xaw a niroog moom parce que style bi, coiffure bi mu def, maanaam boule à zéro moom lay def, moo tax nu woowee ko Claude Briand.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, loolu laa lay explique parce que.
Ndeysaan xeer.
Kobe Bryant.
Non, Kobe Bryant. Donc moo tax mu tuddee boppam loolu quoi. Nii la meloon, même style bi loolu def.